Boobu ñun Yàlla góosam gi baax na ci sëñ bi, ndax ci digg ay 3 heures la yàgg Poroxaan. Ma gis tabax bi, ma ne ko fii mas naa fee ñëw, fii Poroxaan la. Mu ne Porolan, ma ne ko xam nga ko xaan. Poro, ma ne ko xaan. Faa ne ko fii Poroxaan la, ma ne poro, xam nga dafa tiit. Poro, ma ne ko xaan. Waaw. Ñu fekk fa góor gu baax, góor gi ubbil ñu rawdu bi, ñu dugg. Tiim Maam Jaara Buso, bàyyi Cheikh Amadou Bamba Mbakke yaayam. Waaw, ñu tiim ko. Ma ne ko Aliou Sakho, jërëjëf, dugal nga ma foo xam ne danaa fi jëlee loo xam ne bay ko Daaru Ridwaan ta rawdu Cheikh Alaaji Sëriñ Touré ba. Gauche gauche ba dugg ci rawdu Cheikh Bamba, rawdu Maam Jaara. Ah, siyaare Alaaji Sëriñ ba timis passé. Ñu yaa ngi ma yow la wax nga dëgg. Billaay, dañoo siyaare si xawma Alaaji Sëriñ bi, xam fa la gëlëmee, xam ba ñuy génn romb ka paate, xamatuñ mu ne gauche rek. Ñuy gauche de gauche ba Poroxaan. Ñu fekk ko paa bi attaaya, mu ubbi ñu xabru soxna su tedd si. Ki jur ki nga xam ne mooy suñu nit ku ñuul ci kaw suuf fii. Taxaw taxaw boo xam ne ci diine ji, sariya bi ak alxuraan ji ak bokk ji, Maam Jaara moo ñu ko jural. Mu tudd nag Cheikh Amadou Bamba Mbacké. Baax lool, tabe lool ci li ko Yàlla may. Tagg Moustapha, kañ boromam, boole njabootam gi ak ñëpp, kenn déggul lu mu wax, bindu dara lu ñaaw, waxu dara lu ñaaw, demul fenn fu ñaaw. Muy kan? Ñu ne ko Cheikh Amadou Bamba Mbacké.
Sëñ bi yaa baax waay.
Moom moo baax. Ku nit topp rek, Bamba topp na ko. Topp Yàlla, topp Rasulullah, topp Seexu Tijaan, topp Abdul Xaadir, dajal toog, Yàlla jox ko mu toog. Bamba nit Yàlla du ko yëpp, du ko bañ. Dama leen ne lu ñu topp, topp na ko, topp na Yàlla, topp Seydina Muhammad Rasulullah, topp na Seexna Ahmad Tijaani, topp na Seex Abdul Xaadir Jeylaani, d'accord na ak Imaamu Malik ak Saafi'i ak Ibnu Hanbal ak Ibnu Abi Hanifata, d'accord na ak ñoom, jiwul ak ñoom ci dara. Toog nag ne man maay Xaadimu Rasul, te man ci dara, man sama maam la, doon naa ci yaxam yi tuuti ak deretam ci, bëgguma ko ko yeb. Man sama sëriñ mooy xubbul maktuum barsaqul maxtuum, Cheikh naa Cheikh Ahmadou Tidiane. Maanaam salli wa sallim ala hayni rahmati rabbaniya, Cheikh na Ahmad Tidiane. Xutbu rabbaan, xawsu samdaan. Allahu akbar. Imam Malik moo am sens. Ñu ne ko Cheikh, yow ci ngër loo ne? Mu ne ci Malikiya. Mu ne ko Malik nga am sens na, Malik xam na ne doo moromam. Ko yow sëñ Fallou koo gëm? Mu ne Malikiya. Ko Malik am sens. Maam Malik, maam Malik Si koo gëm? Mu ne Malikiya laa àndal. Allahu akbar. Sénégal dara du fa xew, jàmm rek. Waaye terewul nag lu ma alfaatihi li ma uliqa wal xaatimi li ma sabaxa, lu ma ko wax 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 wax, xam naa ne ku baax baax na. Waaw, baax na, ndax loolu moom fa ko def ba fa bay tool bi ba wàcc, bayoo ko ñeneen ñu ne ko bay. Ndax Amadou Ba Mbakke yu nekk na Tijaan, baayam ci boppam, suma maam Anta Sali Mbakke, Cheikh Omar Foutiyou jox na ko lijaasa, maa ngi ko xamee. Attention pour sëñ Mansour Ndiaye. Booba suñ ko tedd ki ñëwagul ci réew mi, boobu mu ngi ca asal. Suma maam Mor Anta Sali Mbakkiyu de tërbiyu Moodu Bamba. Suma maam mii juddu mu tuddeeku ko. Moo tax Cheikh Amadou Bamba Mbakkiyu njëkk a doon Tijaan Xaadir, ba mu yàgg mu doon Tijaan. Baayam Xaadir la woon, ndax Moodu Bamba Xaadir la woon. Cheikh Omar Fouti jox ko lijaasa, mu jël lijaasa moom it jox ko bàyyi Cheikh Amadou Bamba Mbakkiyu. Waaye mooy sëriñi Cheikh Amadou Bamba Mbakkiyu. Taara bi maa ngi ko yor, juróom-ñeenti nit Yàlla, juróom-ñeenti wulu Yàlla la ñoo xam ne Cheikh Omar Fouti moo leen jox lijaasa ca kër Moodu Bamba ba toomaay Sëñ Tuubaa la leen ko joxee. Kii gàngee man ku bëgg ma wan la ko. Diw Sëñ Tuubaa ko jox lijaasa Cheikh Omar Fouti, diw, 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 ba muy juróom-ñeent. Maa ngi ko xamee. Moo tax Sëñ Tuubaa wird salaat faatiha 8 at ak i weer fees del daqab. Bu daan jàng Jawharatul Kamaal, sa maam kii moo ma gën a jege Sëñ Tuubaa. Mati Mbàkke ma jur Kuma Suna, mu jur Yaasin, mu jur yaay ki jur kii Sëñ Usmaan mii. Bu daan jàng Jawharatul Kamaal bàgg ci ifaalatika minka ilayka ihaatati nuur, dootu mën a wax. Non, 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 non rek dootu mën a wax, dootu mën a wax. Ihaatati nuur mutasam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha yow Seydina Muhammad Rasulullah. Kooku mooy suma sëriñ. Waaw. Ah, kooku moo yar bàyyi kii, yor bàyyi kii. Rahmati rabbaniya, Jawharatul Kamal, wala yëpp jaar nañ ci, waaye secret bi Cheikh Tidiane Chérif képp ko xam. Kënsu ak kënsi ak kënsun ak kënsin ak kënsan, kënsan, kënsun, kënsin, kënsun ak kënsu. Ñu ne ci kënsu lay ne. Kënsu la sam ci lay ne. Waaye sëñ Fallou mu ne kënsin, kënsun, kënsan. Hop, hop. Allahumma iftah lana miftah kunuus, kunuusun, kunsun. Sëñ Fallou baax. Miftah kunuus wa arba daqaiqi wa surna bi fadra baat. Waaw, moom moo baax. Moo ma réglé, dugal ma ci affaire. Kooku képp ko mën a fay. Su ko defee, Macky si laa mujjee woon, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Di sant nag suma xarit bii ci Sokone, Thiaw, commandant ak sous-préfet ak gouverneur. Ñii te suba ba léegi ñu ngi taxaw, su ma leen waxul lekk leen duñ lekk, demuñ fen. Lu ma leen waxul naan leen duñ naan. Moo tax ma xaw a guddee ñëw ci tànt bi. Moom mi gàmmu gu jot ma yebal ñëpp ñu ñëw. Yal na yokk. Waaye yéen ñii it nag taxawuma, yal na Yàlla yokk seen grade yi ci barke Seydina Muhammad. Yéen gendarme yi ak ay naka la, sapeur-pompier yi ak yeneen ak yeneen, yéen xam ni ngeen tudd. ASP, ASP ak yéen takk der yi rek. Yéen takk der yi, yéen a ngeen yokk, yéen a ngeen gañe.
Tëj nag sama waxtaan bi bu demee ci waa rajo RTS bi, Oumou Diallo ak Bala Moussa Seydi ak seen kilifa gi leen xebal muy soxna ana Oumou Diallo moo nekk ne kër ah di sant Mariam Kangu Senghor, di sant suma xarit, suma doom, suma xarit, suma rakk Ahmed Saloum Ndaw, nga xam ne ku jàngutoon gindi na la, yàlla nga gudd fan. Ku la déglu rek xam ne moo jàng, ku la déglu xam ne mooy defee. Yàlla nga doon sa baay te géttu ko fan, barke Rasulullah. Oumou Diallo yaag Bala Moussa Seydi, bu ngeen demee santal leen ma mboolem rajo RTS tout, waaye di gërëm na mboolem rajo Sénégal. Ba pare nag gërëm borom portable yi, gërëm naa leen xuy xuy xuy, gërëm naa leen ndax fu ma rajo bi yóbbu, fu ma rajo bi yóbbu nga yóbbu ma fa ak yii nii siit yi. Li ma naqaree sama baay jàngoon moom tubaab, waaye su ma jàngoon tubaab danaa lay réew. Kon yii yëpp gërëm naa leen, barke Seexu Tijaan. Yokk ngeen jëf yi, rafetal ngeen jëf yi, yàlla ngeen yokk ci barke Rasulullah. Sërif Tawal ku baax nga, ku ma bëgg nga, bii mooy sa ñaari siyaare, ñu ngi fi siyaare 98 wala 97, 25 at ren mosoo fee def si siyaare, waaye diggante bi nag dikk na fi ay ngan, waa fàttewoon na dëkk bi, fàtte ma, waa fàttewul ma nii nag ci saay ci baatin, waaye man maay fan ak fan laa nekkoon xamatu ko. Bañ bindal ko dëkk bi muy def yi mooy def noonu, xam nga moom mooy xaye jimbo ci réew mi, kii mooy xaye jimbo, kii moo wax ci jimbo loo xam ne ku ko dégg du tax ñi may lekk jimbo. Noonu na ma danaa jël parole bi jàngal nit ñi, ma ne ko déedéet, ñun dañoo lekk jimbo. Waaw, dañ koy mas masaan te xam ne si yokk ba loo wax jigéen ñi yokk jimbo ji, dañ koy yokk doo ci xam dara. Bu ñoo def ñett def juróom nga am problème nag yaa ko wax. Kon daa la gërëm la sama xarit bi, yal na nga fi yàgg, yal na gitti fan Sir Mohamed Sir Buuba, yal na nga am jàmm ci barke Rasulullah. Sirif Touré suma xol sedd na kanaa buñ paree seen sang bi laay leen hadiya la ca tegee nag mooy kenn ko na tàllal baaraamam bi, bu ma ko ñaanalee mu tëfli ko ci baaraamam bii, rëdd ko ci jëm bi, macc ko, danaa ko war lu wér, danaa ko war lu xam jàmm, danaa ko war lu mucc, danaa ko war lu xol bu sedd, barke Seexu Tijaan. Waaw, li ma ñaan du bëri, waaye faa koo ñaan ku pare nga def ko sa baaraam bi, ne ko nii maccaat ko, wan na ko, ma faj la. Waaw, su ma xol seet na baaraam bii laa wax, bu fekkee sa baaraam ndeyjoor fa dagg nga jël bu càmmoñ bi, su fekkee fa nga ngaana nga jël beneen. Loolu du yàgg nag, maa ngi jégalu ñëpp, kontaan naa bu baax. Waaw, ay nangul ñaan laa wax. Daay laay gis naa la, yàlla gis na la, yàlla ngeen yokk. Kan la? Ah waaw, xam nga fu la ñëpp xam nañ la moom. Xam na fay fexe na ba ñëpp xam ko. Mais di gàmmu daaw ga ay dëgg sa moom anam ma ne ma nga ne maa ngi nii, waaye yéen na la ñëpp laajte ne fi nga ne fi. Waaw, déwén bi yéen nañ waxtaanee loolu ci barke Cheikh Tidiane. Bismillah rahmaani rahim.
Bismillah. Macc rëdd macc wan wét. Billaay maa leen ko wax. Kenn ku ne de lam feebar nii moom du ko rey moom. Billaahi wallahi tallaahi ñeme naa ko gàddu. Kenn ku ne la la feebar nii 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 su fekkee def nga li ma wax du la rey moom. Leneen moo lay rey waaye du la feebar boobu moom. Du ko dog mukk. Sifaawu min kulli maridin li jaabatu min kulli daay. Man mii bii li jaabatu min kulli daay lu ma wax ma bii sëñ Babacar li jaabatu min kulli daay lu ma si ñaan maam li ma leen waxal nag sifaawu min kulli maridin bépp jàngoro dana ko faj. Kooku fi indi boobu moom du la rey moom. Gannaaw def nga ko soo ko def na wóoru moom. Waaye macc leen ko wan na ko da ngeen wér kak feer boobu moom du la rey moom ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah insha Allah. Maa ngi sant, maa ngi gërëm imaam, sant na ñi jàng xanu bi ma xeewi leen. Heure bii laa waxoon. Xam nga ne lu tax ma àgg heure bii? Xam nga lu tax? Seen mi moo wax ne fi lañ nekk ba 11 heures mag sëñ Fallou may seen montor bi rek ba 11h35 ma ba gannaaw sëñ Fallou fa ko defoon 1986 ma def ko fii. Waaw, moom moo ko wax. Kon yal na Yàlla faj seen aajo ci barkeb Seydina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Seydina Muhammad alfatihi lima uliqa wal xaatimi lima sabaqa nasra bil haqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wal miqdar azim. Hadiyatu minni ilayka ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu jàng xanu bi.
Hamdan liman.